Vidéo bi de maa ngi ko tuddee góor ñi. Ah, góor ñi nga xamante ni tarkal la sedd ak ni mu neexee préparé ak nawet, am na jigéen ñu ko maîtriser te mën ko. Taal cuuraay, takki fer, lal dara yi weexi muy jolli, ndax sedd dafa neex a lëloo te dafa neex a toppatoo sa ba jëkkër. Waaye am na ci góor ñoo xam ne xaw ma danoo ragal néeg, xaw ma danoo nobul seeni jabar, xaw ma noo ko mën a tudde. Ne la ñu bàyyee seen yaram yi ñu ci def li jaadu. Yéen a ma gën a xam li may wax. Ngay gis góor goo xam day dikk xool tey néeg bi, xool comportement bi rek, ni jeeg bi paree tey mu dikk porté malade, naan la man sama yaxu digg ginnaaw gi jàpp sama tànk yeeg sama ndigg leeg sama oom yi yépp ay mitti. Yéenay nandite, waaye yooyu doo loolu baax ci yow yëpp ñu soxla ko. Ñun bu mittee fu ñu koy waxee loolu kay fii mooy fii tey dara du fi baax. Xoolal bu ñu ajoo teen ba teen ngeen xam ne fii dara du fi baax, ngeen daal ne ñokket nag daal dem dugg ca biir néeg ba tàpp histoire, daal ñuy tongu nag tëdd ci suuf, wala ngeen génn dem ca saal ba. Da ngeen defee ne jëliwuñu leen. Dee la ñu jox li ñu moom ci néeg bi, dee la ñu jox li ñu moom ci néeg bi, ndax xoolal néeg moo cee génn sëy, lépp fa lay xewee, lépp fa lay xewee. Baleeg raxas ak fomp yépp dëgg la, ci sëy la bokk. Njëkkee ki goro yépp ci sëy la bokk. Waaye néeg tamit kenn mënu ko cee génne. E xoolal mooy di faji tànk bàyyi bopp, lépp fii la. Néeg la ñu am, mënuñu ko génne ci biir sëy. Góor ñi dee leen jox la ñu moom te ba seen yaram yi ngeen soxor. Seen yaram yi xaw ma da ngeen cee soxor, xaw ma da ngeen koy sakkanal ba yor jeeg bu ne faaj mat la mu doon war a tëdd fa mu tëdd, ngeen nefi di dee deelu di génne fukki jàngoro yoo xam benn bokku seeg sa morom. Ba leen dee deelu gi. Sëyub sedd ak nawet, sëy yépp a neex, mais sedd ak nawet amut moroom. Te tarkal la dafa am jeeg ju pare nag, waaye jeeg ba la gën a pare en général la ànd la bokk àndul. Xoolal jeeg ba la gën a pare moom la jëkkëram gën a ragal, di reculer ka arrière, di génn saako yi mel ni mbër mu néew doole. Xanaa bokkatu leen ci lii lan la? Jigéen ñaa ngi koy jooy. Lépp lu ma vidéo woo ma téléphone laaj ma ko ni ma foo ko gisee, fii la xewee. Jigéen ñaa ngi koy jooy, mën seeni jëkkër loo di toppatoo seeni jëkkër, tal seeni jëkkër, waaye seeni jëkkër ay daw res. E xoolal mbër sax bu dee entraîné ca saal yee di entraîné guddeeg bëccëg te fit wa newu fa, du fa xaar dara. Lu mu yàgg-yàgg day daw génn saako yi. Xoolal dee la ñu may fit yow duñu dooleel. Mbëggeel ci biir néeg, sëy ci biir néeg amul sonn ak tàyyi. Mbëggeel lañu wax te dangeen ñoo bëgg ñu bëgg leen, te mënoo leen mbëggeel googu ci biir néeg bi lañ koy mottalee. Ngeen bëgg ñoo xañ néeg bi. Bu ngeen dikkee di jàmbat ndiggul yi mitteeg oom yi mitteeg tànk yi mitti, may la ñu sunu jàmm nag. Xoolal dee la ñu jox li ñu soxla. Tey dangeen ci bàyyi xel jeeg ji, am na loo xam ne yéen a ngi koy fàtte ci biir néeg. Tey lu jar di sóoraale la. Yow nekk ak sa borom kër, ànd ak moom ci néeg ba pare pare, ku nekk firantel nit bëpp, kee dëpp jaar fële, kee dëpp jaar fële. Xoolal dee leen kolaas, waaw, dee leen kolante. Sëy bu amee ba pare, il faut que ku góor ka gën a taxaloo ku jigéen ka, mbëggeel gën faa mën a dugg. Mais ni si ba pare kee rikki la jaar fële, kee rikki la jaar fële, mel ni làmba jotaas ni lan la. Xoolal góor ñii dafa am lu bari yoo xam ne mi ngi ci ñoom te daf ñoo naqari ci biir néeg. Lépp la naqari na sa jabar bëgg koo naqar lu xamul nan koy waxee. Xoolal Mbodia Mbaye ngi nii, dañuy daal di jaar ci moom. Lépp lu ma wax téere la, xamul tax damay waxee di ma tontu, nañ may tontoo di ma ko dëggalal, moo tax may mën a dem ak ñoom ba sori. Tarkal la lu ngeen di jooy yéen góor ñi ci néegi, ñun jigéen ñi ni ngi koy jooy. Jigéen nag mënta dem ba góor, góor mënta dem ba jigéen. Néegi ngeen di daw res, di waqit di daw, wala ngeen di arrière ka tàppe histoire ka tëdd ci suufa ka dem ci saali ba leen ko te ba jàngoro yi dara mittiwu leen. Lal ba ngeen ñemewul te ñun xoolal lal ba mënoo leen ko génn ci sëy. Te jigéen joo fekk nag mu ñemee lal tarkal te xam la muy def ca lal, jëkkëram en général day reculer, foo ko fekk ma nga ca saako ya di jàmban jàmbar gu dul jeex. May leen ñu sunu jàmm, ñun lal bi lañ am te moo ñu fi ba lekk ak naan ñépp ko am.